Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mbokki internetu Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi fii nag tey ci dëkk bu ñuy wax Ndob Sine, waaye feggoog Daaru Sam, muy dëkkub sëñ Massamba Diop Sam. Ñu ñëw fii nag topp si jeexitu sëriñ bi, ay tànkam, waaye nag topp si barke boo xam ne nii dafa lëkkale woon mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci tund wi tey liggéeyal sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Xam naa bu ñu duggee ci biir waxtaan wi, lu ci mat a leeral rek, kilifa yi nañ ko leeral. Ñuy fàttali ne tey ji la bésub àllarba di 5 fan ci Shawwal atum 1444 ci ati gàddaay gi, waaye war a tolloog le 26 avril 2023. Kon xam naa dañuy gàttal foofu kàddu yi rek, buñ duggee kilifa yi ci biir waxtaan wi rek ñu gën a def sara bi incha Allah. Ñi ngi santaat imam Cheikh Sall bu baax ci jàppandal gi ak gunge gi, di sant suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mbuub, moom mi ñu jàppandal ñëw gi fii, di sant sëñ Xaadim mi ci caméra bi ak sëñ Abdou chauffeur bi, di ñaan taw dajajeeg tawfeexi sëriñ bi ak ngërëmam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asalaamaaleykum. Kon mbokki internet yi, ni ñu leen ko diggee woon sànq ci ubbite gi rek, ñu ngi fi jàkkaarloog sëñ Abdou Latif Gadiaga ak sëñ Alawa Gadiaga, moom mi di imam ci dëkk bi, kii di doomi xalif bi nga xam ne nii moom moo fi njëkk a toog ci jotaayam. Di ñaan suñu borom yàggal leen te wéral leen ci barke weer wi. Kon xam naa ne sëñ Abdou Latif, dañ lay jox nga nuyoo rek ci micro Khidma 28, ñu soog a sóoboog yéen ci waxtaan wi ginnaaw bu imaam nuyoo moom it ba noppi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, waaw, di leen xamal ni dox ngeen tànk yu baax yu rafet. Ah, diggante sëñ Massamba ak sëñ Sine nag moom mëneesu la wax lépp, waaye mën nañ cee sànni ay kàddu yu néew rek. Bu ko defee ñu jox imaam mu nuyoo ba noppee, li ma ci xam ma wax ko, moom itam li mu xam mu wax ko ci day jëy sëñ Touba, waaw.
Alhamdulilah, maanaam sëñ Abdou Latif, kàddu yi tënku na, am na solo. Sëñ Alawa Gadiaga moom mi imam bi, moom it ñu ngi koy nuyu di ko siyaare ci micro Khidma 28, bàyyi ko mu nuyoo, ñu soog a sóobu ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ajmain. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal, di leen wax ak si ngeen seen kër, dal leen ak jàmm, ahlan wa sahlan bikum, incha Allahu taala. Jërë ngeen.
Kon kàlla sëñ Alawa, kàddu yi matale na, macha Allah, taxawaay bi rafet na. Ñu gestuwaat suñu baay, suñu sëriñ sëñ Abdou Latif, di ko wax rek mu dikkal ñu ci taarixal ñu dëkk bi tuuti, li ko lëkkaleeg Daaru Sam ak li nga xam ne moom mooy cosaan li ak cëslaay li ci gàttal, incha Allah.
Waaw, Ndoob gii day li nga xay moo ko dëkkaleeg Daaru Saam, moo ko lëkkaleeg Daaru Saam. Sëñ Siin mi ko sancoon ne ba mu dëgg ba mu jógee ci la ñëw fii sanc fi. Waaw, ba mu jógee ñëw sanc fii, ne waa dëkk bi, waa réew mi ñëpp di waa di dem di fekk sëñ Massamba. Ne bi ma sancee ba noppi, ne ma ne ma itam naa ñëw dem jébbalu ci sëñ Massamba. Ne ma dem jébbalu ci sëñ Massamba. Fekk nag ne booba jébbalu naa ci moom, waaye nag booba alxuraan rek laa defe ni moom mooy dox. Waaye nag jébbalu naa ci moom, dinaa ko jox addiya bu ma tabaskee, jox ko fàllare, bu ma waree jox ko muurum koor, bu doom juddoo ma laaji ko aw tur. Ne di ko def, di ko jox addiya, di ko def ba yàgg, ne ma am menn at ma dajale 600 ngordu, ne dem jox ko sëñ Massamba. Ne mu ne ma Momar, ne ma ne ma mu toll, ne ma ni ko lii 600 la. Ne mu ne ma Moor, mu ne mu ne yóbbu ko denc ko ba ma jekkandiku, nu ànd dem ci sëñ Tuubaa fa may naane, ndax yow kat léegi xaw xel nga ëpp nga gis ñu bote. Sama baay ne mag daal di koy ŋàbbaat ñëw fii, ne ba am bis ndaw ñu kii ma kaay wuy sëñ Massamba. Ne bi nga xamee ni si dem naa ci sëñ Massamba, ne mu ne ma nan dem Njaaréem, ma ànd ak moom dem Njaaréem. Ne bi ñu demee, ne bi sëñ Massamba yëgloo, ne sëñ bi dina jàll si. Bi ñu jàll see, ne bi ma ko joxee loxo, ne fekk nag booba maa ngi naan nga xam sëñ Massamba dana yàq sama alxuraan ji rek, ndax xam naa bu ma yóbbu sëñ Tuubaa sama alxuraan ji dana yàqu. Waaye ne ba nga xamee ni si jox naa ko loxo, mu ni ma ndongo li na nga tudd, ne ma ne ko Mor Gadiaga. Mu ni ma fii des fii defaroo, waaye kenn du fi yàqoo. Ne ma xam ni nag kuy tontu wax joo fekkewul doo nit.
Ne sëñ Masamba jébbal ma sëñ Touba. Nee nu ànd ñibbi si fii. Ne ma jox loolee ba daa defal sëñ Masamba, li may defal sëñ Touba, ne da yàqu dara yàqu ko ci. Damay dem ci sëñ Touba di ko defal la ma ko war a defal, di ñëw Jaaru Saam di defal sëñ Masamba li ma ko war a defal. Waaw. Ne ma di ko def, di ko def, di ko def, di ko def, ne ba yàgg nit ñi it, waa dëkk bi it, waa réew mi it, ah, ni ginnaaw sëñ Siin mi dem na ci sëñ Masamba kat, nan jébbalu ci moom. Ne ñoom itam ñu wàññiku, ñoom ñëpp, dégg nga maam, obligé jébbalu ci man. Ne may ànd ak ñoom di dem ci sëñ Masamba. Waaye sëñ Masamba Diop ak sëñ Siin Mor Khary Gaye, fi ñu jaar dafa jaarul ak kenn. Waaw, ndax nee na Daaru gee ne woo na ma fa, di ma fa sembuloo ab jaag. Ne nuy semb, di semb, di semb, di semb ba timis. Ne ñu dem ci maam Thierno, ni ko dongub sëñ Masamba bii ci Daaru Jóob day, war nga cee wax, ndax moom daal tëggam mi yàq na, tax na kenn mënatu fee julli, kenn mënatu fee def dara. Ne sëñ Masamba ni leen, dongob sëñ Masamba Jóob boobee de, la muy def du ma ca yàq dara, ndax xanaa da ngeen a xamul la muy tëgg. Xam ngeen la muy tëgg? Ñu ne ko, mu ne maa yëmbay lay tëgg. Waaye yimbay joojee ngay wax du yimbay, da leen wax maa yëmbay, maa yëmbay. Moom ca jógee ñëw fii, sëñ Masamba dem fa seet na mu mel, na mu ko bëggee woon mu defe ko na. Ginnaaw loolu, lii ma lay wax ci dëkkub sëñ Bas bii, ne yabal na fa ñetti cheikh, du ma tudd cheikh, waaye ne du tudd tur, waaye ne yabal na fa ñetti cheikh. Ne ni leen dem leen defaral ma fa ay néeg. Ne ñu dem, la ñu fa def ba sëñ Masamba demee, la ñu fa def neexu ko. Ne mu dellu si, ne bi mu ñëw fii woo ma, ne ma dem Daaru. Ne mu ne ma demal Peteñ, la ma fa doon def lu rëy, ne lul naa bëgg. Sëñ si nee na weer ak 10 fan laa fa am. Ne ma takk fa ñetti néeg. Kees leen, kees gu ne ma wutal ko kaadar, ne dikk ni ko liggéey ba day yemb na. Ne ba mu demee ba mu dikkee, ne woo ma, ma ñëw. Mu ne ma Mor Khary, ne ma ni ko Jóob. Mu ne ma defal nga woon lu ma kenn defalul de, waaye dinaa la defal lu ma defalul kenn, ndax lu ma am la nga ca am. Waaw. Waaye jaar-jaar yi su ma ko doon wax fii jant bi dana so. Waaw, nan jox Alaaji imaam mu sànni ci kàddu, ñu soog a dellu si ci man. Waaw, ndax sëñ Siin fi mu jaar ak sëñ Masamba, su ma ko doon wax fii daanu julli timis te du àgg.
Yaa imaam, defe naa li sëñ bi wax leer na nañ. Liñ la ci sofloo rek moom mooy dikkuk sëñ bi, sëñ mag bi ci boppam, ak jeexit yi nga xam ne bàyyi na ko fi ci ñëwam fii ci tund wu tedd wi. Loolu looñ ci mën a indil?
Alhamdulilah, ba bala maa ñëw foofu sax, dina am lu tuuti lu ma laytaay ci mbir mi ak li sëriñ bi wax. Ndax sëñ Mor Khary bi muy dem ci sëñ Masamba booba, bu fekkonte ne dina doyal, moo xam ne doyal na sëkk. Ndax mag ñi wax nañ ne moom wax na ne 11 at wala 12 ci la dégg kaang mi, ci la mokkal alxuraan. Fii mu dëkk, juddoo fi ci ay wujuram moom sëñ Siin. Waaye loolu doyloowu ko, dafa laxas comme ni ko mag ñi daan defe, dem jàngiwaat ci yeneen daara. Dama koy tënk noonu rek, yu fasantikoo ba ci la Dramane nga xam ne booba mën nañ koo tuddee école bi gën a rëy, ñu ko ci Kajoor, nga xam ne ku fa demul rek ak noo mën a mel ci alxuraan sa xel du dal. Bi mu fa demee ba am fa ay at, ba mel ne dafa nar na lang sax ci diir bu gudd, la mu bëggoon lépp mu am ko ci alxuraan, am ko ci xam-xam, la doog a dellu si. Bi muy dellu si, koo xam ne sa 12 at ci nga am man alxuraan, bi nga daata am 20 at, jàng li nga bëgg jàng lépp, denc nga ay soxna. Kon xam nga ne li ma leen doyal dadul am, waaye kon mu doyal, waaye nag doyal doom. Te it boobu sëñ Tuubaa mooy géej gi nga xam ne dara mënu koo yëngal, waxuma la ak di ko naxal. Boobu ci la sëñ Masamba duyee ba fees del. Fekk na ci la googu gisante woon nañu fa, mook sëñ Tuubaa, moo ànd ak sëñ Masamba. Ba mu dellusee fii, fekk sëñ Masamba ñëw ci ndigalu sëñ Tuubaa sanc fii Daaru Sam ci ndigalu sëriñ bi. Bi mu demee gisee ak moom, xamal ko ni ko: "Yow de gisoon naa la kër sëñ Mor Yacine Sylla." Ni ko sëriñ bi waxee léegi, lépp lu sëñ bi mas a am loo xam ne liggéey la ci wàllu këram, ci loxoom la koy teg. Xam ne moom da bari woon jëriñ, waaye ji ci ëpp mooy sëñ Mor Khary Gaye. Te teqali ko wuñu benn yoon lu dul dogal bi Yàlla bi moo ñëw. Li mu wax ni bi mu ko defee loolu ba indi 600 yi ngurdu, da ko ni lii day dañuy ànd mu yóbbu la ci fi may naane ji, nga xam ne moom kenn mënu koo jeexal, ndax yow mi kat xobu xel nga ëpp gémmiñu bote.
Kooku wax wolof la. Xam nga sëñ Massamba dafa baax te bëgg ko, waaye xam nga ne sëñ Massamba moom du boti, moom benn xob ëpp ko. Waaye nag bëgg gi mu bëgg sëñ Mor Khary, ndax dégg nga la mu ko wax, neewoon na ko bu dellu see di dund dinaa jël sa loxo teg ci loxoom jébbal la ko, bu dellu siwul yow na xiyam dinaa la ko jébbal, waaye yow lu mën am taalibeem ko. Loolu la doxal ba bi mu ñëwee moo ànd ak moom ba dem jébbal ko, comme ni mu ko waxee sëriñ bi ne ko fii dañ fi defaroo waaye kenn du fi yàqu. Lam ko waxoon gis na ko, dafa jël ab kaamil jox ko ko, ne ko Mor Khary, mu ne ko Jóob, mu ne ko boo demee kaamil bi dee ko jàng, deel jàng alxuraan te bu guutal ab àpp. Xam nga maa ngi dañ daa jël ku nekk sa waqaf, juróomi isib, juróomi ñaar, nangam lu mu neex, waaye da ko ne boo demee deel jàng alxuraanul karim te bu ko wutal àpp, bu ko wutal limite. Wax nañu ne bi mu dikkee fii am na 12 weer, bis bu ne kaamil boobu jàng na ko ba mu egg, bis bu ne jëndalu ko benn bis. Bi mu eggee mu jël ko nag teg ko fële ci jaafira bi mu nekk, ne gan bu jógee ci Sëñ Tuubaa nii lañ koy ganalee. Léeg-léeg bu ko soxlaa rek jël jàng, bu paree tegaat. Waaye lii moom am na ci kaamil boobu. Kon li ma la ne bu doyal doon am mu doyal, ndax ku mel nii ci alxuraan, dëkkoo nii ci alxuraan, sax ci dàkk, doy na sëkk. Waaye nag bëgg naa egg fa eggukaay ba, te eggukaay bi moom mooy Sëñ Tuubaa. Lii moo tax mu ànd ak moom ba ci sëñ bi mu jébbal ko kem nii la ko sëriñ bi waxee léegi. Loolu mu wax itam ci lépp loo xam ne liggéey la bu mu daan liggéeylu, da ko daan woo ne ko nangam ak nangam laa bëgg rek bàyyi. Sama baay wax ne ma ne mas nañoo sëf ay xer dem wàcc ko kër sëñ Massamba, xaw booba sàkket xew. Neen sëñ bi bu ñëwee daa teg loo xam ci xer bi nii, bu nee nii bu ko dégg jamee rek mu ne fabal, ndax mu dafa silvisé woon. Nee na xeram day ratax bandang, dañ ko génnewaat ci biti di ko foletaat ba mu set wecc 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 ba lees, mu ne ko waa kañ Mor Khary nii la ñu doog ko samp. Ak lépp loo xam ne moom la soxla moom la daal woo. Daana ko yónni ay yónni ci sëriñ bi yoo xam ne sax du neex a wax ci place yu mel nii, ndax ay secret mbóot yi ci nekk. Waaye nag loolu moo doxoon seen diggante. Bi mu demee ba jox ko sëñ bi it, nam ko defoon dara sensi wu ci. Bés yi mu daan dem di ko siyaare ji du manqué, bés yi mu daan dem di ko yët addiya du manqué, bés yi mu daan dem di ko laaj ndigal du manqué. Loolu la saxoo diiraa li muy dund. Teewul ndaw yi muy jël di ko yónnee ci sëñ Tuubaa Njaareem, ndaw yi dañ daan daje ci diggante bi. Am na dëkk bu ñuy wax Ngéy Ngéy ca Bawol, foofu lañ defoon siifo. Bu ñu fa masaa egg fa la ñuy yendu fanaan fa dallu, doog a takkaat jur gi teg ci bagage yi yóbbu.
Nga xam ne lépp ay addiya la.
Lépp ay addiya. Lii gerte lay doon, lii saali new, lii doji daqaar. Daqaar ji dañ ko daan dëbb ba mu mokk, ba mu xob yi ruus, ñu def ko ay dànk. Am na góor gu dëkkoon Njaañ gii ci ginnaaw Daaru, moo daan rab gàcc nga yi ñu koy takke, sëf ko ci kaw mbaam yi ak gëlëm yi. Waaw, su ko defee mu dekk ñaari étape. Benn bi sama maam ji ñuy wax Ndari Siise moo ko daan jiite, bi ci des ku ñuy wax Njawar Jaañ moo ko daan jiite. Waaw, bu ma am yitte joo xam ne ju ñor na, nga xam ne di jóg boppam, ku ñuy wax góor gi Sëriñ Abdoulaye Gadiaga, rakkam ji sës ci moom rek, moom la daa àndal. Comme bi ñuy dem Peteñ gee sëñ bi wax léegi.
Damaa dégg sànq ngay wax ne sama baay, ma bëggoon a xam nan nga càllaloo ci sëñ Mor Sine Gadiaga moom.
Waaw, man Serigne Xay Gadiaga mooy sama waajur, Serigne Mor Khary Gadiaga mooy waajuram. Waaw.
Kon sëñ bi sama am la. Dëgg nag léegi nag bi ñu gisante sëñ Massamba Diop Sam, bi mu ko jëlee yóbbul ko sëñ bi, ndax daa mel ne ci biir wax ji ñuy tegtale ne kiy dégg dana xam ne sëñ Massamba Diop Sam moom attan na ko, mën naa doon wasilaam, waaye kanamu sëñ Tuubaa moom fii keppaaram la kenn doonul dara. Moo tax sëñ Massamba Diop Sam waaye fale noonu wax ji, xamal ko ne ko xol xobu xel moom xajul ci gémmiñ. Waa kay, kon loolu moom dikkuk sëñ bi fii nag, loolu looñ ci mën a fàttali ci wax ñu ko ci taarix. Xam nga sëñ Tuubaa fu mu mës a jaar rek bàyyi fa jeexit joo xam ne ba bis penc loolu du raaf. Loolu looñ ci mën a indil?
Waaw, li ma leen ci indil mooy sëñ Touba moom Saam la daan ñëw, sëñ Saam la daan dikk di ko fekk si. Daana wax nañ sax daana ànd ak waay juróom di fa ñëw, Maamar Anta Sali, ba foofu la gisee ak sëñ Massamba Diop. Waaye sama maam ji moom gisewul ak moom fii Kajoor, nja fe ci la Dramane la ko mas a gis, mu ànd ak sëñ Massamba, comme ni ma la waxee léegi. Tam ne ko ka nga àndaloon, ndax ba mu ko gisee rek moom wax na ne dafa fekk muy bind àlluwaam. Xam nga da nga daan jàng ba mokkal, doog a dem li nga bind, li nga mokkal nga bindaat ko.
Mooy li ñuy wax beqi, daa mel ni.
Waaw, mu ngoog. Moom sax buy dem foofu dépassé na beq, ndax nee naa la fii la mokkale ci 12 ans wala 11. Waaw, Serigne Ousmane Gadiaga ma doon jàngal alxuraan nee na ma sa maam li nee na ma dégg naa kaang mi lu yàgg te lam bi ma sama ndey takkaloon bi ma feree tekki koogul sama tànk. Xam nga loolu teel na.
Ba mu ko ne ka nga àndaloon nag la ko ne kooku mooy Serigne Touba. Ahmadou Bamba la tudd. Ma ngi ci géej gi, bu ñëwee dinaa la ko jëbal, bu ñëwul dinaa la ko jëbale ma xam. Waaye moom bi ma saa ñëw fii Saam lay nekk. Fii nag jaar na fi jëm Mbàkke Kajoor ba julli fii ak fajar. Boo penc maa ngi fee, ña ngi koy tabax nii. Am na ku ñuy wax góor gi mut fa ngoy, wax nañ ne moo ko gis bi mu jullee ba génn, mu ne kii ma gis de mooy ki nekk Daaru Saam tey, ñu li ko wax sëriñ bu mag bi, moo jaar fii fay julli, ñëw gis jeexital bi fi mu jullee. Loolu mooy sababu jaar fii. Waaye nag ñëw fii pour ñëw fi moom wàcc, loolu moom nangoowuma ko ci mag ñoom, dégguma. Saam daal la daan ñëw, fa la gis ak sëñ Massamba ba seen relation doxe noonu ni mu doxe. Biñ jébbal amee it, sëriñ bi daal di jébbalu ci moom.
Waaye imam nag, sëñ Tuubaa moom du julli fu dara nekkut moom. Kon day mel ne fii mu wàcc julli fi moom bu ñuy wër pàkk yi nga xam ne ni moom mënees na ko jàppee barab bi war may moom, fenn du ci jiitu fii moom, ndax sëñ Tuubaa moom fu dara nekk rek lay julli.
Incha allahu taala, loolu moom mooy dëgg, ndax loolu mooy dëgg, ndax moom jeexitalam fu mu jaar rek am na lu mu fa bàyyi. Sama baay dama daa wax nitug yàlla sabaaru dugub la. Nee na mënoo muusa muusa muus ba yenn takku dugub sëpp ko fi béréb, yëkkatiwaat ko te wenn fepp ruus fa. Ruus googu nag day dem daahi man ilaa yawmil xiyam, du deñ, ndax yonent bi wax na ne yàlla fu mu def barkeem dur fa jóg. Waaw, te ci sëñ Tuubaa ci la def barke. Kon loolu li nga wax mooy dëgg, kon daraa ngi fi. Waaye nag ñëw na dolli ko moom, ndax wax naa ne sëñ Mor Xari Géej ga feesaloon na del bi mu dem ci moom. Ndax boobu doomi soxna yi alxuraan la ñuy jëkkanti, xam-xam sax fooruñu ci woon noonu. Moom yàlla jox na ko lépp, jox ko jaamu yàlla gu ma sëkk. Ndax am na ku ñuy wax fi góor gi Seex Njaay, dama daan toppal sama alluwa moo sax ma nekk ci daara ji, damay toppal bis ba yàgg mu ree ne ma alawa, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma sama am di ñaari yoone alxuraan la yoroon. Ma ne ko ban ak ban? Mu ne ma bu guddee kaamil bi lay def naafilam xiyaamu layli, bu ba setee kaamil bi lay def waqafam, bu yaatoo nii lay def, bu xatee nag faqroo ma tey sa rek mu alxuraan lu ko jàpp rek mu jàng. Waaye neen bu yaatoo kaamil bi def lay def julli guddeem naafilam, bu ba setee kaamil mu def ko waqaf, muy ñaari kaamil ci 24 heures bi. Su xatee nag def lim man.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani halaa maahin maal absa wa safar.